Tey nag dañu leen di xamleel ak kenn ci jàmbaari lislaam yi nga xam ne dañuy liggéey lislaam, rawatina nag lii di yoonu murid. Kon yàlla nañu xamle ko ngir askan wépp war ko mën a xam, ngir mën a jàngee lu bari ci moom. Jëmm jooju nag di ko farlu ci liggéeyal lislaam. Jamono yi tembe moo ngi samp ay daara yu yaatu ak ay jumaa yu mag ci suuxat li fi mag ñi bàyyi woon ci ndonay lislaam. Jëmm jooju dafay suuxat koom-koomu réew mi ci ay tool yu yaatu ci wàllu mbay. Jëmm jooju dafay taxawal lislaam ci njàngale ak yar ci anam ba mu waree. Waaye li muy def ci lu baax yépp, bëggu cee feeñ benn yoon. Naam, ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu tedd daj na réew mi kàpp, waaye moom li muy jëf ci lu baax bëggu cee feeñ benn yoon, ndax da koo tàmm, aw meloom la woo xam ne daf ko meloo. Lépp lu muy def ci lu baax, bëggul kenn di ko feeñal wala nga koy fësal, ndax da koy def ngir jëmmi Yàlla sunu Borom. Ndax loolu aw meloom la woo xam ne dépp mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag, noonu la ko sunu Borom tabaraka wa taala melloo. Moo tax na ñuy jóg ngir jàngale ay jëfam yu baax ngir nit ñi mën koo roy. Te jëmm jooju mooy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu Sëriñ Saaliwu Mbacke. Sëriñ Cheikh Saaliwu Mbacke di jëmm ju baax, ju tedd, ju sell, ju nangoo liggéeyal lislaam. Ci ndawam ba ci magam, dundam gépp daf ko jeexal ci liggéeyal lislaam, liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Sëriñ Cheikh Saaliwu Mbacke nag, boo ko toppee aw askanam day delluwaat ci askanu Maam Maharam, ndax ñaari way juram yépp ci Maam Maharam la ñuy delluwaat, mooy ci wàllu way juram wu góor ak wàllu way juram wu jigéen. Boo leen toppee day delluwaat ci askanu Mbàkke, ci Maam Maaram Mbàkke. Sëriñ Maam Maaram Mbàkke dafa amoon doom ju tudd Sëriñ Ibrahima Awa Ñang Mbàkke. Sëriñ Ibrahima Awa Ñang Mbàkke jur ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Dieng Mbàkke. Sëriñ Ahmadou Dieng Mbàkke moomu nag moo jur Sëriñ Modou Dieng Mbàkke. Sëriñ Modou Dieng Mbàkke moomu nag mooy way juru Soxna Xadi Mbàkke mi nga xam ne mooy way jur bu jigéen bu Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke. Ba tey ci wàllu way juróom bu góor, Sëriñ Maam Maaram Mbàkke, caatam bi nga xam ne mooy Maam Balla Mbàkke moo jur Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke. Sëriñ Mamoor Anta Sali moomu jur ku tedd ki Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Cheikhul Xadim moomu nag mooy wayjuru Cheikh Saalihu Mbàkke. Moom Sëriñ Modou Dieng Mbàkke mi nga xam ne moo jur wayjuru Sëriñ Cheikh Saalihu bu jigéen, moom Sëriñ Modou Dieng mi nga xam ne maamu Sëriñ Cheikh Saalihu la, dafa nekkoon jëmm ju baax, jëmm ju sell, ju ragal Yàlla, waaye jëmm ju jaxasoo woon ak Sëriñ Touba la. Sëriñ Modou Dieng Mbàkke moomu nag jarbaatu Sëriñ Daam Abdourahmane Lo la, ndax wayjuram Soxna Farimata Lo ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ñoo bokk ndey ak baay. Foofu nag la jàngee ci Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ci ronam la jàngee ba wattu alxuraan ci anam bu rafet. Naka noonu itam mu jàng li nga xam ne mooy xam-xam ci bépp téere boo xam ne doomu soxna war na ko jàng, mu jàng ko. Moom Sëriñ Modou Dieng, wax nañ ne bokkoon na ci ndaw yi àndoon ak Sëriñ Touba ca bërëb boobu nga xam ne mooy Mauritanie. Bi Sëriñ Touba di dem Mauritanie, bokkoon na ci ñi àndoon ak moom. Wax nañ ne Sëriñ Touba bi mu ko wooloo ngir yeewi ko, xamal ko ne ko am nga ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nga sama ngërëm, maa ngi lay yeewee ngir nga dellu ca dëkk ba. Sëriñ Modou Dieng daf ko tontu ne ko ngërëm yooyu yëpp ma boole ko ñàkk ko te des ci yow dina liggéeyal moo ma gënal fuuf. Waaye Sëriñ Touba ci nooyam daal di naxanteeg moom ba yeewi ko. Sëriñ Modou Dieng nag, bëgg gu ma bëgg Sëriñ Touba ak xër gu ma xër ci moom moo tax mu tontu ko loolu. Waaye bi ko sëriñ bi yeewee, dafa bind bataaxal Sëriñ Daam Abdourahmane Lo jox ko ko, ne ko soo demee nga joxal ma ko sa nijaay te nga yoral ma sa nijaay, ndax dénk naa la ko, ndax fu mu toll nii mag la, dénk naa la nga yoreel ma sa nijaay Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Loolu ko sëriñ bi dénkoon itam, Sëriñ Modou Dieng sàmm na ko, nekk ak nijaayam Sëriñ Daam Abdourahmane Lo di ko jàngaleel. Ginnaaw boobu jàngee ci moom ba xam lépp lu doomu soxna war a xam, xam-xam bi bari lool. Waaye Sëriñ Modou Dieng moom dafa nekkoon jëmm ju baax, ju tedd lool, jëmm joo xam ne jullit àqan la, boroom xam-xam la bu ragal Yàlla, waaye tamit murit saadix la woon, ndax ku jaxasoo woon ak njabootu Sëriñ Touba la ñëpp. Tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Moustapha ak njabootu sëriñ bi ak magi murit yi, ñëpp la jaxasoo woon, ñëpp ko fonkoon, ñëpp ko respecté woon. Moom Sëriñ Modou Dieng, ginnaaw ba mu liggéeyalee Sëriñ Touba ci nijaayam boobu nga xam ne sëriñ bi moo ko dénkoon, ba nijaayam wuy ji boroomam, mu làq ngërëmam muy Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, moom Sëriñ Modou Dieng dafa ñëwaat ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha, nekkaat ci moom. Waaye noonu la fa nekkee ba ni mu wuy jee boroomam, ànd ak làq ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal Sëriñ Touba ba mu ko gaaraloon ca Murtani. Soxna Xadi Mbàkke, way juru Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke, moom tamit soxna su baax la, soxna su jàmbaare la, soxna la soo xam ne royuwaay la ci bépp jigéen. Waaye moom Soxna Xadi Mbàkke fu baax la bokk ci askan wu baax, ndax way juróom bu jigéen Soxna Bousso Touré, way juróom bu jigéen bi nga xam ne moo ko jur muy Soxna Faati Mbàkke, moom ak Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke nag moo ngi gane àdduna ci atum 1945 ca Njaareem, tombeek 15 ci weeru baraxlu. Waaye waajuram Soxna Xadi Mbàkke, Sëriñ Saliou Mbàkke daf ko yóbbu ci daara ju mu sancoon, daara joo xam ne moo ngi tudd Daaru Sanna. Foofu la Soxna Xadi nekk ba ni Sëriñ Cheikh Saliou dëgëree. Moom Soxna Xadi nag nekkoon ko jàmbaare lool ci liggéey yi mu doon liggéey ci daara Sëriñ Saliou yi.
Wax nañ ne am na daara joo xam ne lu mat 100 donga ñoo fa nekk. Soxna Xadi moo leen di xëy di soqal soq goo xam ne ci leen di toggalee ay ñam yu xéewale, di ci def ay ñaqam ak alalam ak dooleem ngir ñam yi mën a xéewale ci lu tolloog 100 donga yoo xam ne diir ñu fay nekk moo leen di dundal, di leen toggal ay ñam yu xéewale yu ànd ak yéene ci jamono boobu. Moom Soxna Xadi nekkoon ku jàmbaare lool. Wax nañ ne Sëriñ Saaliw yëkkati woon na ay donga yoo xam ne ay soxna lañ, mu teg ko ci loxoom, mu yor leen di leen jàngal alxuraan. Soxna Xadi nekkoon jigéen ju man góor, nekkoon jigéen joo xam ne itam royuwaay la ci yoonu murit, waaye royuwaay la ci lislaam, jigéen ñëpp war koo roy. Moom Soxna Xadi, bu ñuy nettali ci moom, mën naa ne fii la ñuy fanaan, ndax bari na lu bari ci magi murit yi nekkoon kër Sëriñ Saaliwu moo leen doon wan ak taalibe. Jëlee nañ ci Cheikh Béthio Thioune mu wax ne ci Soxna Xadi la xamee nan lay nekkee ak Sëriñ Saaliwu ci ak taalibe. Soxna Xadi moomu nekkoon ku jàmbaare lool, jigéen ju man góor, di royuwaay ci jigéen ñépp. Wax nañ ne moom Soxna Xadi daan na def ay yëngatu yu bari ci liggéey yi nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa ñoo ngi koy woote, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Fadal. Liggéey yi ñu daan woote yëpp, Soxna Xadi kenn daawu ko ci man. Ku jàmbaare woon la, ku passeefu woon la, ku daan feeñal yéenam ci liggéey njabootu Sëriñ Tuubaa la. Moom Soxna Xadi moomu nag mooy wayjuru Sëriñ Cheikh Mbacke ibnu Sëriñ Saalihu Mbacke. Moom Sëriñ Cheikh Saalihu Mbacke nag, yéene yu bari ñoo daje ci moom. Dafa nekk jëmm joo xam ne jëmm ju Yàlla waajal la ci ak ndawam. Sëriñ Saalihu Mbacke ci xelam mu sell lool te rafet te yaatu lool. Wax nañ ne keroog bi ko Sëriñ Tuubaa wooloo, moom ak magam Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Sohaybu ak Sëriñ Abdou Samad, mu woolu ki nga xam ne mooy Sëriñ Amsatu Jaxate, mu ne ko: "Dama leen a bëgg a jox ngir nga jàngal leen. Li ma def ci yow laa bëgg nga def ko ci ñoom." Sëriñ Tuubaa wax loolu Sëriñ Amsatu Jaxate. Nee na keroog la Sëriñ Saalihu fas ci am xelam ne bëgg naa su ma amee taaw ma tuddee ko sama waajur wii di wax nii muy Sëriñ Tuubaa, te it ma jaarale ko fi nga xam ne fi lañ ma bëgg a jaarale, mooy jébbal ma Sëriñ Amsatu Jaxate mu jàngal ma. Loolu tax na taawam mu tuddee ko waajuram Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, muy Sëriñ Cheikh Saalihu. Waaye mu yëkkatiwaat Sëriñ Cheikh Saalihu, jébbal ko ki nga xam ne mooy Sëriñ Amsatu Jaxate ngir mu jàngal ko. Kon Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke ci roon Sëriñ Amsatu Jaxate la jàngee alxuraan. Doomu Sëriñ Amsatu Jaxate ju ñuy wax Sëriñ Cheikh Jaxate moo ko doon jàngal alxuraan. Sëriñ Cheikh teel a mokkal alxuraan lool, alxuraan ju set te rafet. Moom Sëriñ Cheikh Saalihu nag ku teeloon a bëggoon ak taalibe la, te juboon lool, te ñeme dëgg, te bëgg kuy wax dëgg. Ku muy àndal ci dëgg lay ànd ak yow, ci ndawam ba ni mu nekkee mag. Melokaan woowu Yàlla daf ko ko mooñaalee, mu nekkoon melokaan wu yéeme. Taxoon na daara ja képp ko daan jaxasoog moom, noonu nga mën a mel ngir nga mën a ànd ak moom. Waaye Sëriñ Cheikh Saliou ku taxoo woon ak Sëriñ Amsatu Jaxate la, te it ku ko bëggoon la te xër ci moom, te it ku amoon sens la ci Sëriñ Amsatu Jaxate la, moom Sëriñ Cheikh Saliou. Am na benn doomu Sëriñ Amsatu Jaxate bu wax ne Sëriñ Amsatu Jaxate day li mu def ci Sëriñ Cheikh Saliou, boo ko defoon ci ñun doomam yi ñu mel ni Sëriñ Cheikh Saliou, ndax Sëriñ Cheikh Saliou dafa amoon sens ci Sëriñ Amsatu Jaxate lool te amoon xaas ci moom. Sëriñ Amsatu Jaxate nag amoon na daara ju tudd Ñànka, nekkoon Touba ci wetu ñaari étage. Jamono boobu àll bu lëndëm la woon, ndax boobu àllu Touba bi tojul woon. Daara jooju ay dongo ñoo fa nekkoon di jàng alxuraan ak di bay. Benn bis Sëriñ Amsatu Jaxate ñëw fa àndaale benn satala goo xam ne moo ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Touba, satala ak barkeelu la woon. Sëriñ Amsatu Jaxate ba mu ñëwee ca daara jooju di Ñànka, am fa ab diir bay ñibbi nag, ci la ko satala googu réeree. Ci noonu magi murit ya fa nekkoon di dongo yi dal di wër ci àll bi, wër ba sonn, gisuñu satala gi. Bi ñu ñëwee ci Sëriñ Amsa, Sëriñ Amsa ne leen: "Satala gi de, képp ku ma ko andil, danaa la defal loo xam ne ci Sëriñ Tuubaa lay bàyyeekoo direct, te bu agsee di nga xam ne agsi na." Loolu nag taxoon na dongo yi nekkoon ca daara ja, saa bu ñu jàngee ba wàcc dañuy dugg ci àll bi di wër ngir mën a andi satala gi. Ñépp yittewoo gis satala gi ba mën koo indi Sëriñ Amsa ba mën a am xéewal googu. Loolu nag taxoon na Sëriñ Cheikh Saliou moom saa bu jàngee ba wàcc day dugg ci àll bi topp ngeer yi di wër ba sonn. Saa bu wëree ba àgg ci genn ngeer, day damm ngeer gi, samp ko, dal di wàññeekuwaat. Ëllëg bu xëyaatee ba jàng ba wàcc, ñëwaat topp ngeer gi fa mu yemoon, di continuer di wër. Noonu la ko jàppoo ba gis satala gi. Bu mu gisee satala gi, dal di koy indil Sëriñ Amsa. Sëriñ Amsa bég lool, dal di koy defal xéwal gi nga xam ne moom la diggoon dongo yi. Loolu nag nekkoon sens bu rëy ci Sëriñ Cheikh Saliou Mbacké. Wax nañ ne benn bis Sëriñ Amsatu Jaxate dafa génn ci benn xalwa bu mu doon def. Bu mu génnee nag ànd ak tàngoor lool, yor genn der goo xam ne lu ëpp ci mag ñi wax nañ ne der googu ci Sëriñ Tuubaa la ko jëlee woon. Sëriñ Amsatu ba mu génnee ba taxaw jàkkaarloog Sëriñ Cheikh, wax ak moom ay mbootu biir yoo xam ne kenn ci mag ñi déggu ko. Bi mu waxee ak moom ba noppi nag, dal di ko jox der gi, ne ko: "Der gi ma lay jox, saa boo ko lalee ba taxaw ci, lépp loo wax sa borom dana ko def." Ak yeneen ak yeneen ci ay mbóot yoo xam ne Sëriñ Amsa dig na ko Sëriñ Cheikh Saliou, yoo xam ne ëpp naa nettali, ndax day mbóot yoo xam ne mbóotu xaas la yu yéeme yu baatine diggante Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Amsatu Jaxate. Kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ci ñaareelu xaaj bi ci biographie Sëriñ Cheikh Saliou Mbacké.
Yal na Yàlla guddal aw fanam te may ko ak wér ci barke way juróom woowu di Sëriñ Saalihu Mbakke, borom Xelkom.
Leen tuuti tey ma way Sëriñ Saal, baayu Seex Musaa, jàmbaar nelaw naa.
Déglu leen tuuti tey ma way Sëriñ
Sëriñ Saaliwu, baayu Seex